Pour toutes vos publicités, veuillez nous contacter au 33 951 30 84 ou au 77 333 67 15.
Amee Fall.
Ça va non.
Naka mu?
Sant Yàlla.
Naka coono, yaa ngi si jàmm?
Ça va, sant.
Yaa ngi ci liggéey bi?
Ça va, maa ngi cool.
Mais may mu ngi ci biir ah.
Ça va, defal ni wàccal.
Lan la?
Yow ku mën a dul.
Waaw booy, lu wax ni yow?
Yow fenkat nga, yow fenkat. Yow doo ay simple yi original.
Mais kii la moo ko dal?
Xamoo ko. Daa 2 heures de temps yi moo ma dal, loolu nga may laaj moo ma dal.
Mais booy, loolu est-ce que jar na nga may saaga? Est-ce que laaj nga ma lan moo tax gisoo ma?
Yaa ngi man doo ma ñëw fii, man ma wax la sama soxla, nga ne ma daa 2 heures de temps di dem, ma wax la li ma la wax, nga defloo ma li nga may defloo ba pare ñëw taxawaat fi di ma wax naa maay naan.
Xoolal, wuy ma, keroog bi ma fi jógee di dem, dama àgg gàlle juste rek madame accouché, xam la.
Yow yaa waroon a ànd ak madame nga accouché ak moom.
Sidibé, xam nga lan laa bëgg? Ñu ànd. Ma gis nga kër gi. Këru la ku ne gas, ku gas jox sa moroom. Te dama fay dégg somme 1 million ci may. Ma sañoon nga xool nu ñu def ba loo def nii rek mu teg ko ci sa loxo, su ko defee après ñu pàccoo, wala su buñ ko xaaju ñu jël ci loo xamante ne soo paree di nga bëgg ma bëgg. Waaw.
Ah waaw, yow sax wax dëgg Yàlla say wax leerut. Fi mu doon li nga bëgg a wax, maanaam li nga bëgg mënoo koo wax. Man nag maa nekk nit koo xamante ni bu ma leen ne jàkk lépp lu nekk sam xel nga bëgg ko, fekk na xam naa ko bu yàgg. Pour li nga wax nag du dara, wallaahi lu ndaw la. Pour may li nga xam ne yor na ko muy 1 million. Pour ma fexe nu mu ñëwee ci ñun, incha Allah loolu du doon dil, maanaam dama koy sëf teg ko loo xamante nii incha Allahu rabbi du ànd ak xelam te dina jël million bi teg ko ci sama loxo.
Fii man maa fi dugg te doo ci mën dara. Et puis sa xol, j'appelle may tout de suite, nga xam ne yow li yow may neexal ngay jéem a dëgëral.
J'appelle may teg karo, j'appelle may tegal sa tànk ci karo.
Yow may bu dikkee nga xam ne lépp dëgg la.
Mais yéen lii lan la?
May.
Qu'est-ce qu'il y a, évidemment?
May, Encore une fois, parle avec ton gardien. Non, kii foog nga wax ak moom. Ah, kii du ma moromam.
Bu sonal sa bopp wala ngay wax ba ñàkk.
Du ma moromam. Voilà.
Yow Sadibou, lan moo la dal?
Ouais.
Gis nga kii bu fi dikkatee, bu la rombee nuyu wala ubbi bunt bi dugg sax, bul wax ak moom dara, santuma la ko. Dégg nga bu baax, yow xam nga kii kan la?
Waay yow.
Xam nga kii li muy représenté ci fi ci kër gi?
Man la Amady Ngoné Sow.
Am na loo xam ne xoolal bëgguma ko nag. Sa yoon nekkul ci moom, na nga génn ci moom tout tranquillement. Bébé d'amour, ñëwal dugg si biir, ñëwal, fii dafa naaj.
Dafa yebaatu xamoo.
Waaw, ñëwal tamit yow it.
Yow su may neexal ngay tàngal.
Ah.
Yow da nga soof quoi booy. Yow su ma ñëw di la neexal ngay yaakaar ni xoolal kii damay wax ak moom de.
Dama bañ nga sonn.
Su ma ñëw fii di wax ak yow ngay yow sama moytul. Waay.
Duggal.
Man la damel Amady Ngoné. Foog nga xam loolu. Yow yaa war a accoucher yow.
Bébé jeex na, duggal.
Gàlle bi maa koy yëngal.
Demal si biir. Da nga dégg bu baax yow li ma la wax Sadibou, dégg nga? Bëgguma am ak yow nag benn problème, yemal ci sa liggéey. Yabaate nga toog.
Yow nañ la taal ba nga jeex ci kër gi, doo gis sax ko la fay. Bu ma jëndul essence dolli ci duñ la fay, demal rek. Yow.
Damay bañ a ànd ak yow ba ca biir nga takkal may pot wala nga dugal ma ci yoo xamante ni waroo ma cee dugal, te loola bés bu amee liggéey bi sa kaw lay këpp de.
Yow dangaa mës a gis ci kër gi man ñuy ping pong soxna am soxna indi soxna ah Sidibé.
Damay wax rek.
Man damaa doon nettali ko kenn li ma la wax Sama digg mën a yow lay yem, su ko defee yow. Fexe ba millions yi na tegu sa loxo. Ñu jël li ñuy neex wàccal ko li ci des.
Incha allah, incha allah.
Loolu kay neex na.
Mais yow Damel, yow mën nga sec boo ma jox su ma demee banque ba ñu rejeté ko.
Waaw ma chérie.
Mais loolu ba kañ? Dama jaabante jaabante ba fi mu ne dama sonn te maa ngi am samay problème war koo régler, xam nga lépp.
Mais ma chérie, mais loolu mënul nekk.
Mënul nekk.
Mais yow, la dernière fois fii nii, j'ai appelé mon banquier, mu ne ma defal na ma un versement de 50 millions. D'ailleurs même avant-hier j'ai retiré 10 millions ci compte bi, envoyé ko sama transitaire bi, mooy conteneur bi ma doon wax noonu. Tout récemment, avant-hier.
Gis nga Damel, li ma la wax nii su fekkoon amul duma la ko wax. Su fekkoon xaalis bi dama ci jot dama naan la Damel jot naa ci xaalis bi, mais ni ma demee woon noonu laa ñëwaate.
Nga ma ëmpale xanaa déggoo waykat boobu naan Sidi Bee Sidi Bee way naa Sidi Bee.
Ah ah
Kooku bu ñëwoon fii bu la waxee fan jaar yéen ñëpp di ngeen jébbalu ci man. Am naa lu ma la gisal. Dee sarxe.
Man
Waaw, dee sarxe. Al ma sa loxo ndeyjoor bi ma xool.
bi
Jegeel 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 jegeel. Ma xool loxo ndeyjoor bi. Xoolal xoolal. Lu jegeel. Ah, xoolal ma lii rek.
ah.
J'appelle mon banquier parce que vraiment ñii dañ ma yeb quoi. Man je ne peux pas comprendre. Non, ñii dañ ma yeb. Non, attends. Allô, Madame Sey, ça va bien? Non, ça va, ça va, ça va, je vais bien, machallah. Nice, merci beaucoup. Mais madame Sey, vraiment je suis fâché contre vous hein. Mere naa leen trop. Je ne peux pas concevoir me confier leen sama fortune. Tu vois, dénk leen sama xaalis, à chaque fois su ma waree retirer samay chèque muy am ay problème. Non, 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 mais quand même. Tout récemment maa ngi bind benn chèque pour sama benn jigéen ñëw retirer ko, mais moo ngi dem ci compte bi, nee nañ ko compte bi amul xaalis. Je ne peux pas concevoir ça. Non, non, lii moom doxul quoi, franchement. Non, j'ai deux comptes. J'ai deux comptes. Benn bi waaw 173 35 80. Waaw, deuxième compte bi mooy 174 26 07. Oui. Ok. Non, tu as raison, tu as raison. Kon moom moo def erreur. D'accord, d'accord. Te pourtant même compte boobu sax war naa ci retirer, war nañ ci verser 100 millions d'ici 2 jours. Oui, war nañ ci verser 100 millions. Ok, d'accord, y a pas de souci. En tout cas foog ngeen jàppale ma ci loolu quoi. Franchement mënuma di def ay chèques, tu vois, parce que bu yàggee ñi ma koy defal sax dañuy yaakaar ni man li may wax dëgg. Non, il faut veiller sur ça quoi, franchement. D'accord, merci beaucoup. Allez, bonne journée, merci. Ok. Nii la mën demee. Chou, moi j'ai deux comptes. Compte bi am 50 millions bi, yow ci beneen compte bi nga dem, parce que compte boobu amul xaalis. Compte boobu war nañ ci verser 100 millions. Fii ak 2 jours war nañ ci verser 100 millions. Mais ci bële ne bi ma retiré les 10 millions demoo fa.
Man dama cee xamoon dara.
Mais fallait m'appeler bi nga génnee ñu ne la compte bi amul xaalis, fallait m'appeler ma wax la ñu ne carrément ci beneen compte bi la.
Bi ma génnee woo naa la trois fois yoo xam ne ji kenn jëlul. Jël
Non mais est-ce que fekk ma jàpp? En tout cas daal vraiment man dama lay remercier.
Baax na.
Parce que tey bu la neexoon nga ne kii du wax ko dëgg, c'est un menteur. Mais defuloo ko. Su la neexoon su ma ñëwee ci kër gi danga may dàq. En tout cas vraiment gis naa ni may jàppale.
Loolu duma ko def ndax ñaar nit bu ñuy ànd dañuy jàppalante, loolu moom duma ko def moom.
Encore une fois maa ngi ciy jéggalu di la ci baaluwaat.
Waaw, baax na.
Vraiment bëggoon naa aussi nga aal ma 100 000 parce que tey la vendredi, banque yi dañuy teel a tëj. Tu vois, dama la ko ñaan rek s'il te plaît. Xoolal maanaam li ma jël ci yow nii yëpp di nga ko récupérer waat.
Non, waaw loolu moom gëm naa ko sax, mais dafa fekk ne man damaa yorul xaalis nii.
Ça c'est clair. C'est clair.
Non mais lijjantil rek.
Mais dama yoru xaalis, yow xam nga ne yoruma xaalis. Démb lan laa la wax téléphone? Man fi mu ne nii yoruma xaalis, déggoo ma ñu la location fayaguma ko. Lenn nag moo fi mën a am, xanaa ma jéem a xool Binta.
Non, s'il te plaît.
Ndax moom yoroon na tuuti xaalis.
Non, fais-le pour moi.
Su ko lebee, su ma mënee lebal, non waxuma la damay lebal de, dama ne su fekkee mën na, su ma lebalee ma jox la. Léegi su fekkee am na moom jox na ma, ma jox la, yow kañ nga koy joxee?
Non, aujourd'hui c'est vendredi. Mais lundi, lundi au plus tard ma jox la ko, y a pas de souci.
Lundi.
Lundi ma jox la ko. Oui ma, s'il te plaît, fais-le pour moi. Je t'en prie.
Waaw baax na, mais tam duma ne la waaw ndax xaw ma fi Binta dina ma jox wala du ma jox parce que moom moom alalam.
Mais xool ko rek, xool ko rek, s'il te plaît.
Waaw d'accord, kon xaaral ma dem xool ko ba xam.
Xool ko.
Waaye Aïcha, ban yàpp gu toll ni nga ma yàpp, ma envoyé la sama xaalis pour nga yónneel ma ko sama yaay, nga dem lekk xaalis bi naan ma ay dafa réer ak dañ koo sàcc, kenn sàcc ko. Nga sama 200 000 yi ma la envoyé pour nga jox ko sama yaay, dama bëgg nga envoyé ko ba mu mat. Sama xaalis lekkuwul te kenn du ko lekkee noonu. Yow damay liggéey, yow ngay lekk. Dina la neex, yow xamoo ma sax.
Damaa dugg fii seet la ci biir gisuma la. Sa làmmiñ bi de moo tax ma xam ne yaa ngi fii.
Maa ngi fii di feexlu.
Damaa am soxla. 100 000 francs daal laa bëgg nga abal ma ko. Damel moo am benn problème bu mu war a régler rek. Mercredi à 13h ma joxaat la say 100 000 francs.
Yow kontaan ma ci yow. Yow ak li ma lay jariñ. Yow war ngaa jéem di def lu may merloo. Ah yow kër gi loo fi am man la.
La moo xew?
Ma ne kër gi loo boo fi toogee nii man la. Yaa ngi dégg?
Mais yow da nga bëri wax ko, lan la?
Maa ngi bari wax.
Waaw.
Xale yu jigéen yépp man maa leen tëj. Ba loo leen wax ñu ne waaw. Nit nag bu la nekkalee da nga koy xam. Yaa ngi dégg?
Sa wax bari na quoi.
Ma ne ana 50 000 yi nga ma waxoon.
Jotoo xaalis sa compte?
Jotu ba tus.
Jotoo 37 500.
Man démb ci guddi jot naa 3750 xaw ma laa jot.
Nga wax ni?
Ah war nga ma envoyé 3750.
Non. Waa ji envoyé affaire bi moo fàttee ba zéro bi.
Mu ne?
Waa ji moo fàttee laal zéro bi. Moo tax mu nekk 3750.
Ah kon yaa ma jox zéro de.
Mais oui ma, waa ji dinaa ko wax mu laal zéro bi, amul problème.
Déet, bale maa jóg dem zéro bi na ñëw.
Dina ñëw.
Moom kay dinaa dem waaye fexeel ba zéro bi moom bu ko fàtte.
Yow Binta, yow war nga taxaw fi naan ma 100 000 francs bari na. Yow ku goree di nga. Yow Binta, kañ sama kër gi mi fi nekkee ba léegi kan mooy def si yow? Xanaa léegi nga mën a yor 100 000 francs? Yow su ma la abbee waroo cee teg baat soo ko yoree. Soo ma mënee aal aal ma, soo ko mënul nga ne ma mënuma, ma xam ne may def.
May 100 000 francs dafa bari wax dëgg Yàlla, te man bëgguma ama yow benn problème. Damaa bëgg su ma la aalee samay 100 000 nga delloo ma ko ci jàmm ak salaam. Yor naa 100 000 de, mu ngi sama compte, mais mu la ko aalee danga ma koy delloo.
Man Binta ngir Yàlla déggoo li ma la wax. Mercredi pire nga jot sa 100 000. Dama yàkkamti damel man lay xaar mi ngi sama ba toog.
Waa baax na, jarul xuloo, jarul dara, tey xuloo xew fi, dama 100 000 francs yi moo lay jiitu.
Ah moo may jiitu, kon baax na.
Waaw,
Envoyé ko ko léegi.
nga envoyé ko 100 000 sax man.
Waaw yow.
Saa yow looy def nii? Man may dugg ci biir nga naan maay
Waaw yow xanaa doo dégg. Wàccal fii waaye.
li ngay def waaye nga naan maay wàccal fii. Yow ana seen doom laa la wax, xaw ma yaay nijaay, xaw ma lan nga woon laa la wax bi muy neex. Sama xaalis lekk luwul. May 2 millions 500 da ngeen ma koy fay par A ou B. Dégg nga mu bu baax.
Kooku maam.
Xaw ma yaay nijaay, xaw ma ana papa ma boy yow. Pusal fii laa la wax.
Waaw yow nga bëgg ma doo dégg.
Da ngay dof dof la xanaa yow.
Fii doo fi dugg.
Du ma fi dugg tey.
Maam fii doo fi dugg gaale.
Xaw ma Anta mu ngi ci biir, xaw ma nekk fii. Dama lay wax lu leer. Déglu ma fii laa la waxal. Sama xaalis lekk luwul.
Je vois, je vois, je vois. C'est ok.
Tu l'as vu?
Ça y est.
Ah c'est bien.
Nice.
Loolu laa bëgg, xam nga bëgguma nga mel. Man yaay sama damel.
Non, waruma seetaan samay mer.
Yow laa am. Ah yow tamit.
Waruma seetaan samay mer quoi.
Xalaatuma ko sax.
En tout cas, kontaan naa. Je suis très content de toi.
Maa la gën a kontaan.
Mais bu loolu weesoo, vraiment bëgg naa suba ci samedi bi ñu ma invité la quoi, ñu dem Mbour.
Mbuur.
Xam nga, tu as besoin de te divertir. Ah, changer tuuti les idées, xam nga, doxantu ba pare sax wuy ma dañuy baali ah.
Baali.
Baali.
Yow ni nga bëggee àdduna.
Xoolal, maa ngi ay clé yoo xamante ni mu la ko dóoree. Est-ce que du ma ko dóor fii léegi sax?
Non, denc ko. Ko yàq. Danga koy denc, dencal ma ko rek.
Léegi daal loolu laa bëgg. Vraiment ñu dem, xam nga, changer air. Xam nga Mbour au moins am na ay milieux yoo xamante ni mën nga fa dem.
Noppalu.
Noppaliku quoi. Ba pare aussi calme na.
Dëgg la moom.
Donc voilà, ñu dem foofu.
Yow booy, yow Anta, yow xanaa moom kese moo nekk jigéen fii nii booy ci dëkk bi?
Man loolu lijjanti wu ma ko.
Wala dafa yor loo xamante ni jigéen yoruñu.
Loolu lijjanti wu ma ko. Lijjanti wu ma loolu ngay wax yow.
Boo soxlaa Anta, xoolal, da ngay toog ci alayaa yi nga xaar ko fii, du foo koy xaare buntu kër gii nii du sa place yow. Booy va yow góor Yàlla nga.
Mais c'est parce que li ma def moom metti 2 millions 500 lekk luwul laa lay waxal nii.
Booy kii moom kese du fi jigéen.
Yeneen affaire yi ci sewaan man waxuma ci de. C'est parce que xaalis bi, pour te dire vrai, banque laa leb, war a nekk samay propre business, jël dugal ko ci moom, lekk luwul, daf ma koy fay par A ou B. Yóbbante boobu nag teg naa ko sa loxo, dinaa fi ñëwaat ci beneen anam.
Yàlla la waa banque teg.
Waaw, ok, waaw.
Jógal fii nga mel ne jaaykatu bula ak sa bula bu sax.
Te xam naa ne mi ngi may xaar te suba laa war a dem. Loolu mooy problème bi nag, looloo ma jaaxal. Ah bébé d'amour, lan la?
Non mais Chou, man mënuma comprendre. À chaque fois su ma la waxee ñu génn nga am loo fa teg, su ma nee la ñu doxantu ci nga am loo fa teg, ba nii nii maa ngi lay wax ñu dem Mbour, dama la bëgg a invité, am nga loo fa teg. Mais en fin de compte man dama yaakaar ne yow dama, mais est-ce que bëgg nga ma quoi?
Waa yow demee war ngaa wax loolu. Yow war ngaa dute sama mbëggeel ak yow. Yow xam nga ne yow rek laa bëgg. Loolu waroo ko sa génn sa gémmiñ. Dafa fekk ne dafa tombe rek moo tax. Looloo tax ngay mer. Waa bàyyi sa mer bi nag.
Non, man vraiment mooy loolu quoi.
Waa léegi xoolal, jógañ dem sax, daa am lu ma lay wax, nañ dem.
La may wax?
Waa jógal léegi waaye.
Nekk sama copain ba pare nekk di.
Waa soxna, Damel ak May mi seen diggante jaaxalu la? Yow nag neexoo waxtaanal, ndax nit ki day ñëw di waxtaan ak yow ngay bajjantu ni doomi takkoo.
Problème dafa am.
Ma ne la diggante Damel ak May, yow gisoo ci dara ne May jox na Damel confiance de trop, te Damel mii man wóoluwuma ko dara. Damel dafa mel ni day dóor May, te gis nga dugg ak génn bii bés bu dakkul dina ko dóor dóoraale ñu ñun ñi.
Yow tamit ani problème, ani doute, ah ngay jadi jadi ni puso bu la lan la? Man gisuma fi problème, wax dëgg neex Yàlla. Te man sax nag tey nag wax dëgg neexee wax ji nu mu gën a diigee rek man sax na gën maa dana man tey damaa àbb yaru tey dox ndànk sagam samay cër sax mënu ko, waaye tey dinaa ko jéem. Man tey xeexuma xuloowu ma, yaa ngi dégg. À propos ci diggante may nag ak Damel, maandu moo gën tabax jumaa. Bàyyi nga ne maandoo gën tabax jumaa, kon maandu.
Sadibou, yaa ngi toog.
Anta.
Oui.
Si loolu.
Ça va.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant.
Anta, yaa ngi dox di ñurux ñurux yi dem di génn rek mel ni jaanoog nooraan.
Dañ koy tere.
Ah. Sa waa ji nga lekkoon xaalisam ñëw na fi.
Kookal la?
Seexu na.
Seexu naa am na jom ba tegaat tànkam fii ci kër gi. Kon moom gëmul noonu ba tey kaawam dossier classé la. IDT interdit de toucher. Amul jom nag ndeke.
Yow nag maanaam wax ak yow nag mu ngi bëgg a jot. Xam ni ñee ñu wax fulla ak fayda nga jël ko di ko ñàkkal fayda. Gis nga booy seexu naa maanaam ñëw na fi, mais li mu ñëwee su ma nekkoon ab ragal damay seey.
Gis nga Damel may ni mu mel, may bëggee na ko doon te buy perte am may perte, ndax may chèque yaa ngi def vuruj varaj virij vuruj di ñëw de gauche à droite, kon kuy perte.
Yow soxna, est-ce que ça va? Yow kañ ngay comprendre kër gi bëggante indiw ñu fi? Nga naan ma ay mbëggeel fii, ana mbëggeel? Bu doon bëggante moo ñu fi indi, dañuy toog suñu kër yi di fa bëggante. Fii lijjanti lii moo ñu fi indi, mais pas ay bëggante. Waxuma ci cadre bëggante, maanaam Damel mi ngeen jël jox ko confiance laa la wax à 100%. Man loolu moo ma feebar. Te kaay wax la benn affaire ci man, rarement la ma sama septième sens di nax. En général lu ma la mës di wax yàgg-yàgg di ngeen ci teg seen bët. Déglu ma fi mu wax la, gis nga sec bii ngeen di gis muy dugg ak a génn, Baadu moo tax ngeen di jadd jadd mel ñu ay jiit fa kii jiit jiit fett mën ngeen a toogaat dërëm doo leen ko jot. Gis nga chèque yi dërëm baaxu si.
Olof nag nee na géwél bu reppee ci mu xare lu mu jiin da koy xeeb te yow boo moytuwul mbokk mbokk ngay mujjee.
Eh, ma tegal la ci ni la tey saaga ger ña ndey. Seexu naa de bu fekkee 2 millions 500 yi moo ko tax di aller retour, bu doon ndékki la woon na jàpp ne añ bi rees na, reer bi lay xaar. Xolal ba ma ko lekkee laa ko fàtte. Comme tey nag nee nga dangaa ragal, dangaa xaw a diisal, moo tax tey nga jëm ko dàq mu dem. Man sama kanam danga cee li ragal. Lijjantiwu ma ko benn, faalewu ma ko ñaar, xamatuma sax ndax ku am seexu xaw ma, xamatuma sax ndax ku tudd seexu naa am na.
Tout deret gi ma dégg ci kër gii ci yow la mujjee, yow boo moytul dana la ruti.
Man gisuma fi problème. Binta, gisuma fi problème. Waa mbëggeel bi da lay tax danaan ñëw ba ñu ne Binta maa ngi bëgg may wala maa ngi bëgg dam. Mbëggeel du tàggoo day raam. Man daa bu bëggee dégg-dëgg kër gi ñun loolu intéressé, xam nga moo ñu intéressé ah di la ñuy teg xaalis bi dugg te dam la may ngi koy vuruj nu mu ko neexee maandul nag doom yaay abal maandu moo gën tabax juma.
Këru bukki la waaye di ngeen xam ne damay lay bukki bu mag bi.
Tey naa noppee rek, tey moom naa noppee, xeexuma xuloowuma. En tout cas daal toog nañ waxtaan, leçon de morale may li mu def ak li mu def gisuma ci benn problème. Man da soxna bu ma ci dalee moom ma ci delloo waxut ba daja gestu la. Yow mi nag yow yaay lijjanti, yow mi wow bët ngay ma ni wëñ bu jaxasoo nekk sa vert bu sax te dox na ma laa waxoo sax tey dox dëgg yàlla doom day xuloowu ma nag.
Bàyyi ma expliqué la.
Ah.
Fàtte woon naa ne yow naïf nga def ci bopp.
Bu fi xuloo fi di xuloo.
Yaa ngi may Xuloo ma, dama lay wax sa jikko.
Ah waa baax na.
Yéen daal damaa kontaan ci yéen ba xamul lu may wax sax. Fi ngeen teg seen tànk de bu ngeen ko teguwul non lii dina garaaw. Sama xol sedd na.
Maanaam looloo tax daal tey nga indi sa drapeau bu weex daal di woote la paix.
Ah waaw.
Waaye wax nga dëgg nag, temps yi moom kër gi nickel, business baa ngi dox nice, en plus ni nga ko bëggee noonu la affaire yi di duggee.
Ah waaw.
Waaye man nag y a deux choses qui me tracassent. Sa primo, sa digganteeg Damel, damay ragal mbëggeel am fa te fii bëggante indiw ñu fi de, lii moo ñu fi indi. Secondo nag mooy maanaam wàllum 1 million yi war a dugg, partage bi nan lay demee, nuñ koy lijjantee noonu.
Yaay di lip lipal ni mburu mu tooy. De un seconde deux yow war ngaa wax. Binta buñ la waxee waxal lan ngay wax? Amay saf demoo sa rasta yu kat xaw ma ku nga def xaw ma large. Yow waxi xaalis buñ koy wax ci kër gi danga war a boole pat organisé toog siisu ndax baadoola nga fi lañ la jox 200 000 nga ne ko farax daaj sa pot ndox di xaar pour jàllale ñu jox la 100 000 nga ne xaar ma jàllale sama pot. Kon de war ngaa wax. Yow lan ngay wax sa kanam gu ñu me baadoola.
Kon yow Binta jot nga fay jël 100 000 francs ne ko dandix lekk di ma xooli bët, loolu fan nga ko teg?
May 100 000 francs yooyu sama yaay moo feebar. Ma jënd ko ci ordonnance yónnee ko.
Mais yow Binta yow ko yëpp yow mënoo bàyyi wax lu dul dëgg. Yow sa yaay bu feebaree ñu jox la 100 000 francs, man lan laa ci kër gi? Nga ñëw teg ko sama loxo ma xool nu ma koy tranché ma defee ko noonu nga lekk ko ba mu jeex. Bu dul woon toogaay bi tey du ma ko yëg, waaye nag man loolu mettiwu ma tàngul ndax man xam naa ni ma koy lijjantee. Gis nga 1 million yooyu ngay wax foo toll di ko toogee di ko wax ak di ko xalaat, bu ñuy egsee say 100 000 francs laa ci dagg tey, loolu na leer sa bopp.
Kër gi léegi dañ fiy bëccëg wala avec moo fi am ba ñu dagg nit ñi ah. Bu fekkee ni feebar bi cas urgence la woon nag duma ko yónnee 100 000 yi temps laajte moo amutoon ci.
Aka ma laa xam.
May kii moo tax ngay wax kii kanamam gu ñime.
Kii li muy def ma koy yëg, li muy def ak a bari te du ma ko yëg, waaye fi may fekk.
Am na ñoo xam ne bu leen déglu seen avis jarul déglu.
Yow nga dal looy rajji rajji may ma ma ñëw may ma desal ma si wax ji. Yow de ñëpp war a ko am des yow ndax yow manka weesuwul koo jàppale ci dil après doo lekk dara di.
Jéem naa wante faale woo ma si.
Xol laa la jox, baby. I don't know what is wrong with you, lady. Moonte jéem naa li ma mën. Léegi dama sant yow, demal mooy li gën, ey. Sama xol laa la jox, baby. I don't know what is wrong with you, lady. Moonte jéem naa li ma mën. Léegi dama sant yow, demal mooy li gën, ey.